Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni nu koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné si seen bi, nga like vidéo bi, partagé ko, ndax vidéo bu nu dugal nga daal di si mën a jot. Farba Ngom, ay mbiram dinañ si dikk, ndax ba léegi ay mbiram leeragul. Dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne dinañ ko si amal. Waaye tamit gouvernement bu bees bu Sénégal, jamono bi nga xam ne mën nañ ne daal di nañ ñu teg ay jéego yu ama am solo, comme ni ko leen ci Sénégalais yi bëgge woon. Liggéey ba daal dinay door. Gis ngeen sax ku si mel ni kii di Pape Alé Niang, daal dinañ koy fal li nga xam ne moo di directeur général bu RTS 1. Kii di général Moussa Fall, Sénégalais yu baree bari li ñu bëggoon mooy ñu daal di koy limogé. Kon nag moom mii di général Moussa Fall nekkatul général, nekkatul jiital gendarmerie.
Waaw, loolu kay bari na fi. Nee nañ la Farba Ngom, jabar ji nga xam ne mooy doomu El Hadji Mansour Mbaye, du lañ la wax ne la da doon fayee ko salaire cadre, te pendant 12 ans ngi ni tegul tànkam biir RTS. RTS lañ ko jël, mu fa fayee ko pendant 12 ans te tegoo fa tànk. Ak beneen jabaru xaw ma ci kan ki nekkoon Saint-Louis ba waa RTS di ko dugal, nee nañ 6 ans xaw ma, am na ci koo xam ne 6 ans tegu fa tànkam te mi ngi doon fayee ko salaire. Mais Sénégal li ci yàqu yëpp, boo seetloo fi mu nekk nii ba tey Pastef, du ma wax sax le Pastef, mais le président Bassirou Diomaye Faye, ku am xel di xalaat xam ne état bi téewagu ko. Moo tax boo gisee nit ñi commencé di yàkkamti nii, man leen yàkkamti tel na état bi seen Pastef téewagu ko de. Xaw ma ñun xam nañ ko mu déet. Yow loo xam ne da ngaa jël prestation de serment le 2 avril, ah le 4 avril nga jiit défilé bi, yaa ngi càmbar ministre yi, nga def gouvernement resserré, 25 ministres ak 5 secrétaires, 5 secrétaires généraux. Boobu ba léegi yow amoo ministres yi amuñu ay cabinet. Est-ce que dégg ngeen fi benn directeur bu ñu fi nommé? Nommé wuñu fi benn directeur. Fi nga xam ne fa la xaalis bi di jógee, mu mel ni DGID, Direction générale des impôts et domaines, ba tey fi mu nekk nii déggoo ñu am directeur bu bees. RTS amul directeur bu bees. Compagnie yi mag yi nga xam ne Sénégal moo ko moom, SDE, Sen'Eau, ñu ngi na maa ngi dégg ministre bi naan contrat d'affermage bi, gars yi ñu ngi ko kii, ministre Cheikh Tidiane Dièye je pense, moom lañ ko jox contrat d'affermage bi, dañ koy jàngataat càmbar ko. Donc état bi ci boppam fi mu nekk nii, ñun bu ñu teewul, boo moytul déstabilisation fii lay commencé. Te boo leen seetloo, tension yi commencé naa bari. Ñaa ngi naan dégg fee ñu ngi naan ñu ngi yëkkati ay maire fële. Yooyu yëpp ay gars yi ñoo koy def exprès pour que tension yi di am, ñu naan Bassirou moo ko def ak wala président régime Pastef la ak affaire yooyu. Mais ñun teewaguñu état ba gars yi naan ñu lii ngeen fi waroon def wala defagoo leen fi lii. Dara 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 teewaguñ ko dara, parce que balaa ngaa téye état, nommé say direction, you can nommé say directeurs généraux, direction yi, ministre yi am seen i cabinet au complet, nga xam ne yow léegi A ba Z, top management ba ci level bi gën a low, yaa ko géré. Mais dara teewuñu ko laa la wax. Te li ci bon mooy dafa yeggoon ba ci reen yi ba nga xam ne fi nekk nii pour nga déjati ko, waxuma la jël pouvoir kase, jël pouvoir bi kase doyul, mooy li ci feeñ, mais la nekk ca biir a biir. État du président kase ak ay ministre. État c'est des directeurs généraux, ay chefs de service, ay DAGE ak ay dañoo bari, ay inspecteurs fii ñoo xam ne sawaay dañoo nekk ci niveau yi gën a kawe ci information état bi. Tey tooxi doon ak looxoor lënkaloo woon 12 at di def li ñuy def. Parce que ba seetloo, pratiquement ñi fa nekkoon, c'est les mêmes gens yi nekkoon ak Ablaye Wade, ñoom ñoo continuer. Ça veut dire mën nañu wax ne mine de rien 25 ans de pouvoir gars yi ñu ngi ci. Mais ñooñu pour dëjëti leen fi nga ne système bi la, dëjëti leen fi du yomb. Moo tax ñu ci baree bare fi mu nekk nii, xeex biñ ñu xeex, Yàlla moo ci ànd ak ñun rek, indi dugal ci loxoom. Mais doon na gën a metti, barke Serigne Touba, doon na gën a metti, parce que gars yi ñoom avantage yi ñu am, lii mooy li ci feeñ. Mais leer na ma ne am nay avantage yu gën a yéeme yoo xam ne bu demoon commencé di càmbar ba audit di génn fii ak un an, 2 ans, boo moytul ñun boom ci jubbanti la ñuy nekk. Man loolu moom xam naa ko. Te maa ngi déglu waxtaanu Serigne bu bi rek dem bi ñu ko invité RFM matin, xaw ma TFM matin, xaw ma ban émission, maa koy déglu, mu naan réew mu yàqu 15 ans moo koy defar, 15 at. 15 at mooy defar réew mu yàqu. Suñu Sénégal, waxuma la yàqu, yaxeet la def fu mu nekk nii, yaxeet. Parce que tappalekat yi nga xam ne mooy li ci nekk daal, xam ngeen ko. Nga Macky Sall mooy ñëw Afrique du Sud gi, gis ay Sénégalais, ñii mu yëkkati ay 2000 dollars may leen, ñii mu yëkkati ay 5000 dollars may leen. Ça veut dire que xaalis bi yomboon na ko. Ku mën nañu gis ab Sénégalais yëkkati baax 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 ci sa alal wala baax ci loo moom quoi, mais ci alalu Sénégalais yi ngay may ay 2000 dollars ak 5000 dollars. Ak Serigne Touba, Sénégal balaa ñu ko defaraat moom, na président Bassirou génn wax ak Sénégalais yi ne leen carrément: jàpp leen ne 5 ans yi moom il faut que mu métti, il faut que yéen ñëpp ngeen yëg ko te ngeen ko comprendre noonu. Te ñun patriotes ñu continuer di sàmm projet bi, di ko protéger, parce que coow laa ngi suñu kanam de. Xaw ma xam ngeen comme déet, coow laa ngi suñu kanam, parce que li ñu bëgg lépp mënuñu koo lijjanti ci 2 fan. Loolu moom yow ngeen xam ko. At sax taxul ñu koy lijjanti sax, xam te wala ak 2 at. Baye Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Mor Cissé, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax. Non mais yow Problème bi mooy ñoom lu ñëpp xam la. Li may wax nii, ñëpp xam nañ ko. Donc li ma ci lu ci waay wax rek day daal di doy, parce que ñëpp xam nañ ni mu demee. Parce que parti bi dégg nga parti bi sax, régime bi fi nekkoon en place moom, benn adversaire la amoon, muy le PASTEF et le président Ousmane Sonko. Comme état day renseigné, ñoom ils avaient l'information que ñii bu ñu leen neutraliser wu, ñoo leen fiy jëlee. Moo tax ñoom lépp lu ñu mënoon pour faagaagal ñu, def nañ ko. Jàpp suñuy militant tëj, kii influence ñu tëj. Waxuma la sax ñi nga xam ne ñooy nekk biir Sénégal moo, parce que foofu moom dañ koo raxas, topp influenceurs yi ak ñi nga xam ne ay militants yu mag lañ, benn par benn di leen jàpp, di leen teg ay mbir yu ñàkk fayda yoo xam ne da leer na lii dara dara tegu ci, yu ñàkk solo lañ leen doon tuumaal, di leen jàpp di tëj par kenn kenn ba ñu jeex. Ñu songu diaspora bi, képp koo xam ne jàpp nañ ne influent la, ñu influent nga, ñu fexe ba jël sa tur envoyé ko foofu noonu ne bu wàccee ci aéroport jàpp leen téye. Mais ñun ñi nekkoon Afrique du Sud sax, fi mu nekk nii yow nga xam ne pratiquement dañ naan ah, ñun kat li ñuy def moom, wax dëgg Yàlla, suñu liggéey bariwul quoi, lu dul xam nga góorgóorlu ak bëgg réew ma, parce que fii xam nga ne Afrique du Sud amul politicien. Mais nan lañ def? Ñun ñëpp la gars yi jël, ñu ci bari jël lañ ci seen tur, parce que jël ñu fi ay documents yu ñu fi doon partagé, mooy suñu information yi ñu doon jël fii di cotiser pour que gars yi ne dañoo bëgg a taal Sénégal, jël suñu information yóbbu ne ñii ñoo bëgg a taal réew mi, mettre leen hors d'état de nuire. Di loolu la ñu wax, loolu la ñu waxoon di ñoom. Donc ça veut dire que ku xeebul ñun ñi suñu dërëm yeeg suñu saaraan yeeg suñu diiran yi, sa waay xeebul ñu nekk Sénégal di wax. Te ñun waxuñu, ah, ñun dañ doon jëf rek, ñun ci jëf lañ tolloon, mooy lu ñu war ñu koy def. Boo seetloo sax fi nekk nii, pour dajale nit ñi ñëw leen kaay leen marche da doon jekk jafe, mais suñu force moo doon di waxtaan, di sensibiliser, fexe ñi fi nekk di sensibiliser ñu nekk Sénégal, ba noppi bu jëf jotee ñu yëkkati suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm dajale yóbbu. Mais ñun sax bàyyiwuñu ñu fi. Donc ñoom ils avaient l'information que ñun ñoo leen fi jëlee, et puis ñoom ils avaient raison, parce que boo seetloo ñoo leen fi jëlee. Mais ñi ci nekkoon bañ ñu jëlee leen fi dañoo bari, c'est-à-dire intérêt yi ki nga xam ne ñoo nekkoon ci biir, intérêt yooyu bari, parce que bu Afrique du Sud la commencé ba ci biti, gars yi ku ci nekk sa intérêt moo doon ñoom ñu toog fi. Ñoom seen intérêt loolu la woon, parce que kat dafa yomboon kat. Yow état boo xam ne sa élection bu ñëwee day yëkkat ay 600 000 rand ak 700 000 rand yónnee pour gars yi di campagne, loolu kat dafa neex. Ay deux trois personnes jël seen bu dee Sénégal ñu débloqué ay centaines de millions pour campagne. Ah, bu dee yeneen dëkk la même chose. Nan lañ ko doon defee di séddoo? Kuñ jàpp ne yow influenceur nga, buñ la mënee jënd ñu jënd la, buñ la mënta jënd menacé la. Mais loolu moo newoon Sénégal, te ñoom ci noonu lañ doon doxee. Donc il faut que ñun ñëpp ñu xam ne li fi nekk jógee gu fi, li fi nekkoon ba tey moo fi nekk. Léegi taxaw bi nit ñi amoon fulla ak fayda ba jël projet bi yóbbu ko à la magistrature suprême, mooy fal ko, il faut ñu am ci même taxaw wala taxawaay wala bu ko ëpp pour protéger ko ba li nga xam ne moom la président bëgg mu yéene, mooy changer structurel, changement structurel bi mu doon wax mën a am. Parce que booy wax changement structurel, mooy changement bu ci profondeur, mooy ci reen ya, parce que day nekk loo xam ne xam nga tubaab danaan dafa am lu conjoncturel, am lu structurel. Lu conjoncturel mooy ay événement moo ko tax mu am, nañ ko defee nii ba génn événement yooyu. Mais lii structurel mooy loo xam ne dafa tegaloo lu bare bari ay ci durée bi la. Changement la boo xam ne bu kosee wasee ba tàmbale day continuer. Donc ñun ci loolu la ñu war a sukkandiku xeex ba loolu noonu am, mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, ku ci nekk sa àq ñu delloo la ko, justice bi indépendant di àtte librement, borom barke beeg borom dërëm bi yam ci kanamu justice, néew doole ku néew doole, ki am doole ñëpp yam ci quoi. C'est-à-dire loolu bu amee rek, jàmm ak justice moom bu amee ci réew, peut njiit yi maanu, ku ci nekk sa àq di nga ko jot. Te loolu rek lañ soxla fi mu nekk nii.